Bi ñëw, dañu ñëwoon seet si sunu éléments yi nekk Touba, parce que feebar bi Touba la départ. Te bi ñu testé, am na ñoo xam ne dañoo indi woon fii si Bambey pour ñu mën leen seet seen wér-gu-yaram, faj leen. Et ñii tamit dañoo yóbbu woon réellement si Mbacké pour mën a isoler. Léegi dañu ñëwoon daal pour xool leen si ni ñu toogee et xamal leen ni bon, si mission lañ nekkoon et si mission lañ feebaree. Donc commandement bi dafa war a leen taxaw nu mu gën a waree. Nañ ko def lu jëm si ñoom, nañ ko def tamit lu jëm seen famille, pour rassurer, parce que ñun noonu la ñu kii liggéeyee, nga xam ne suñu liggéey bi bari na ay risques. Il faut que nit ki suy liggéey ñun mu xam ne saa yu amee problème, ñaan ñu ko Yàlla, non seulement dañ ko toppatoo aussi, mais ñu nekk si ginnaaw tamit, njabootam yëpp dañ si war a taxaw ba ñu xam ne réellement corona bi bàyyiwu leen. Waaw, li waa Bambey war a xam ni kii centre bi vraiment, soo xoolee fu mu nekk sax, xam ne dafa isolé ak population bi. Et même accès centre bi tamit, pour nga dugg fii tamit yombul. Am na ay alkaati yu nekk si bunt bi pour ñu mën seet ñi fa war a dugg ak ñi fa warul dugg. Donc ñu mun a xam ne réellement le ñi fi indi sapeur pompier ñi fi nga xam ne ñoom lañ fi nekkaloon doon leen wàllu. Demee ba am tolof tolof bi nekk fii, ñëwuñu vraiment pour jëm leen indi feebar wala yokk leen feebar. Dañ leen ber fii pour ñu mën leen faj nu mu gën a gaawee, pour ñu dellusiwaat seen liggéey, jàppalewaat population Touba bi, jàppalewaat population Bambey bi.